Quincaillerie Daaru Minam mooy ñaanal xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara fii ci Touba Mbacké. Sant leen, gërëm leen ci teewul bi nga xamante ni saa su ne yéen a koy ànd ak ñun ci xibaar yi nga xam ne moo fi bàyyi ko ci weeru koor gi. Tey jii nag xibaar yi dañ koy consacré exclusivement laylatul xadr gi nga xam ne célébré nañ ko fii ci Touba Mbacké ci jeudi bi dëppoo ko 30 mai 2019, doonook 24 fan ci weeru koor gi, di guddi 25 ci ni nga xam ne noonu la ko Serigne Touba tënkee ci calendrier boobu nga xam ne moom la def jagleel ko laylatul xadr. Loole moom moo tax xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir célébré na guddi googu ànd kook mboolem taalibe yi fii ci Touba Mbacké. Laataay loolu sax am na kilifa yoo xam ne teew nañ fii ci Touba Mbacké ngir ànd ak Serigne Mountakha Mbacké Bachir guddig laylatul xadr googu. Bokk na ci Ahmed Khalifa Niass, mu nekk koo xam ne wëllële sëñ bi la. Ginnaaw boo xam ne ñëw na ziyaare ko, am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci kanamu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir. Ñu ànd teewlu yooyu kàddu.
Bi dafa yàgg, wax na ni yàgg na ba ci maam Maaram Mbàkke ak sunu maam ju kowe, mu ñëw ba ci sëñ bu mag bi, jàll ci diggante sëñ Basiiru ak suma waajur bu góor. Yàlla def nag sëñ Muntaxaa ci mbaaxam, jëmmi jamono mu nekk Kawlax, doon dox tànk yi sëñ Basiiru daan dox ci kër yi mu ko daan dox, mu dox ko fekk ma fa ca kër ga. Ma gis ko rek xam ne kii la, kii la, du keneen. Ma ràññee nga ba léegi nag ci mbaaxam mu di may baaxee ay ngan, di jóg fii di ma fekk Kawlax, di ñëw fii, jógee fii di ma fekk Dakar. Ku nekk xam na ne bu doon alal mooy tax nit am sëñ Muntaxa dox ba ci yow, kon kenn du ci jot. Waaye ku ne xam na ne moom faalewul alali àddina, moom loolu la ko sëñ bi bàyyee, tànk sëñ ba rek, suba ngoon bu dégg bëccëg. Wax naa ko léegi, ñi ko xamul amuñu ne moom añ cere ju ñu siimu, ñu def ci tuuti ndox mu ñu xorom, mooy añam, te mi ngi joxe wataboor fu ne ak ci ganaar ak leneen ak leneen. Kon nag bu Yàlla mayee, moom it mu baaxee ñu kanamam gu leer googu ak macha Allah di muuñ jëmale ko ci yow, loolu ci jëmmam, loolu ci boppam ñamu àjjana la. Kon nag loolu tax ñu ñëw itam bokk ak moom njàngum xasaayit mi nga xam ne xasaayit yi, xasaayit lim tekki mooy jëmu fa mu jëm nag, ka ko tax a xasdu mooy yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, rasulullahi. Waxi xaadim la ju jëm ci rasul, te kon xaadim ak rasul kenn lañ, benn lañ. Kon wax jooju wax ju kawe la yoo xam ne ki koy jàng ak ki koy déglu te teewlu ko mënu caa jëlee lu muy njëriñ loo xam ne foog na njortam. Sëñ Muntaxa, yal na Yàlla guddal fanam lool. Mboolem ku sant Mbàkke ku mës a dëkk ci kaw suuf, Yàlla na ci dund loo xam ne kenn mës ko ci dund, boole ko ak wér. E di sant Yàlla, di ñaan at mu ne Yàlla may ñu ñu ñëw feddali kóllëre yi gii nga xam ne Yàlla ak yonent bi ñoo ko moom.
Mu nekkoon kàddu yi nga xam ne Ahmed Khalifa Niass yëkkati na ko ci kanamu Serigne Mountakha Mbacké Bachir ci bés bi nga xam ne ci lañ doon màggal Laylatul Xadr fii ci Touba Mbacké. Ba léegi ci Laylatul Xadr googu sax la ñuy des, ndax ki nga xam ne moom moo di soxna Maymunatu Mbacké bintu Cheikhul Khadim, ku tudd Laylatul Xadr fii ci Touba tudd ko, ba tax nañ njabootam gi taxawal nañ Laylatul Xadr gi ci njiitalul ki nga xam ne tey bii moo fi xalifaam di Serigne Modou Mahfous, ànd kook mbooleem njaboot gi ak coordonnateur magal gi di Serigne Abdou Bally Mbacké. Moom nag bëri na kilifa yoo xam ne ñëw nañ saafonteeg moom ci kër Soxna Bali gi nga xam ne moo nekk fii ci Touba, muy kilifay diine, kilifay aada, kilifay l'islam. Ñoom ñëpp ñu ñëw ngir saafonteeg moom ci bés bi nga xam ne moo di Laylatul Xadr gi, ci ni nga xam ne Noonu la ko waajuram wu sell wa daan màggale fii ci Touba Mbacké di Soxna Bali. Ñu koy ñaanalaat Yàlla yokk ay leem, tas ci barkeem. Waaye ci cérémonie officielle bi nga xam ne amal nañ ko ci teewaayu kilifa yu takkoo takku, moom Serigne Abdou Bally am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko fa ci teewaayu kilifa yi, ñu ànd teewlu ko.
Li soxna Maymuna lebaloon mbokk yi ci ni mu leen yiire woon, ni mu nekk woon seen waajur ci la mu xej ak seen ba saa su nekk ngay faral di wax ne fii ma toog dama fay toog toogal leen fi, waaye seen kër la. Ren jii de fay nañ ko ko ci anam bu yéeme, ndax mbokk yi kenn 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 desul, ñëpp jàpp bis bi, jàppee ko seen yëf, ba sunu borom dimbale nu ba mu mel nii mu mel, mu ci fii ak ci fee bi nekk Touba Mosquée te nekkal la fa. Bokk yooyu nag, kii di Sëriñ Sidi Abdou Lahad moo ci jiitu. Moo tax sëñ laaj ne yóbbante ci moom, ndax moom lay amuñu fayal. Foog naa fa mu jaar ak sëriñ bi, li nga xamee ne soxna Bali wàcc na liggéey ak ci la ko jiitu ci biir tawat ja. Keroog bi ma jógee Ndakaaru ñëw yor biteel ne ko day dañoo bëgg nga ñaanal ko. Dana ma déedéet Cheikh Abdou, du ma ñaan, dama ñëw bitim ko. Dañoo jekk ak fajar rek ñu wooñu daal ne kat sëriñ si ñu ci hôpital bi, mu ànd ñu lépp ba yëf ya jàllee, mu taxaw taxawaay bu mat sëkk. Moo tax sëñ laat boo demee nañu cantal cant bu am fu mu tàmbalee amul fu mu yem. Bis bii mën naa ne li mu ci def defar na bis bi ci fànn yëpp. Kon ñu ngi fekk li sunu taalibe sax laa wax kóllëre, ndax waajur la di kilifa ci sëriñ bi.
Ba léegi mbokk yi, ci xibaar yi fii ci Touba Mbacké, ki nga xam ne moo di Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr, ni nga xam ne noonu la amalee naafile yi ci këram, nga xam ne kaamilu alxuraan lay naafila weeru koor wu nekk. Kaamil boobu nag mat na, mu nekk loo xamante ni ginnaaw bi mu am ay ñaan yu am solo yoo xam ne amal nañ ko, waaye yëkkati ay kàddu ngir soññaat ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi, waaye ñaaxaat leen ci li nga xamante ni moom moo jëm ci guddi Laylatul Xadr. Ñu ànd teewlu kàddu yi Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr.
Lislaam daa wax rek, weer bi bu duggee, yaa baaxiyal xayri aqbil lañ daa wax, yaa baaxiyal charri aqsir. Ki sàkk lu baax farlul, ki daa wut lu bon, ki daa jiim lu bon gàttañ lul. Weeru profito la, weeru barke la, weeru yërmande la, weeru ngëneel la, weeru infaax la, mooy joxe sa alal. Yàlla dafa fonk lool infaq, moo tax murid yi ni ñuy def ndimbalul Yàlla la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fukki fan yi mujj yi masaa ñëw, da daaya gën a takkaat ndiggam, te moom musta dañ di ki gën a farlu ci nit ñi, waaye farlu ga da ko yokk. Sadda misarahu wa ay xasa ahlahu, day yeewaa këram it ñu kenn bañatee na la ko ba fukki fan yi jeex. Bëgg ñuy dundal guddi gi ngir bëgg tawféexi guddi gi nga xam ne moom la ci Yàlla def, te ku dajeeg moom sa mel na ne jaamu nga 84 at. Loolu sëñ bi dafa rëy, junniy weer. Laylatul xadri xayru min alfi sahrin, moo ko gën sax la wax, moo gën junniy weer. Waaw, te malaaka yi dañ ciy wàcc ànd ak kawkab bu mag, mawkib bu mag bu mag lay àndal moom Jibril. Innaa naka noon ansalnaahu, wàcce nañ alxuraan fii laylatil qadri, ci guddig laylatul qadr. Wa maa adraaka, ana loola xamal maa laylatul qadr, luy guddig laylatul qadr. Laylatul yàlla bu bëggee réyal mbir day wax wa maa adraaka, wala waxee ma ne waaw yow sax ndax xam nga dëgg-dëgg luy laylatul qadr, mooy loola ci wolof. Yenent bi di déglu ko, mu ne ko laylatul qadri, laylatul qadr de xayrun moo gën min alfi sahrin, ci junniy weer. Daal di koy firil ne ko tanazzalu, dana wàcc almalaaikatu, malaaka yi, war ruuxu ak jibril, fiihaa, ci guddi gi, bi isni rabbihim, ci ndigalu seen borom, Min kulli amrin, ànd ak mépp mbir.
Dara du des.
Dara du des. Salaamun hiya, jàmm ji nga xam ne moom la ñëpp bëgg, jàmm jooju la ñu indaale xatta matlahil fajri, ba jat ba fajar di fekk.
Mbokk yi, xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassir, ni mu ko amalee daaw noonee la ko amale waat ren fii nii ci résidence Khadimou Rassoul, amal fi li nga xam ne moom moo di guddig Laylatul Qadr gi, ànd kook mbooleem taalibe yi ci image yi nga xam ne moom ngeen gis ni ak daara Hizbut Tarqiyyah ci njàng mu am solo mi nga xam ne amal nañ ko ginnaaw bi ñu jullee gee nag mboorum kuréel yi nga xam ne ñoom lañ tànnoon ñu amal njàng mi ci teewaayu mbooloo mu takkoo takk nga xam ne bàyyeekoo nañ fu ne ci biir réew mi ngir ñëw mën a teewee li nga xam ne moo di Laylatul Qadr gi ànd kook sëriñ bi. Waaye it ci mboolem biir dëkk bi, ci biir jumaa ji ak fépp foo xamante ni rek mbooloo ñu ngi fay dajee, màggal nañ fa li nga xam ne moom moo di Laylatul Qadr gi fii ci Touba Mbacké. Mu nekk guddi goo xamante ni ko Yàlla suñu borom waxee ci alxuraan ni moo gën junni weer, tax na ba kenn ku ci nekk def na kéemtalaay kàttan sàkku ci ngëneel li nga xam ne moo am ci guddi gi. Ginnaaw nag biñ demee ba fajar, ñu ñaan sëriñ bi ànd nag mbooloo mi daal di dem ci jumaa ji ngir julli ji fajar gi ànd ak mbooloo mu takk lool ci image yi nga xam ne moom ngeen gis ni. Sëriñ bi nag bi mu demee ginnaaw bi mu jullee fajar, am na kàddu yu am solo yoo xam ne yëkkati na ko fa, daal di soññaat ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi, waaye fësal ak mbégte mu jëm ci mbooleem ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom di ko jàppale ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, waaye àndoon ak moom li nga xam ne moom moo di guddi gi. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey ji ci xibaar yi nga xam ne moom lañ jagleel weeru koor gi fii ci Touba Mbacké. Tey ji ñu jagleeloon ko guddig Laylatul Qadr gi nga xam ne moom lañ doon amal fii nii ci résidence Khadim Rasoul ak ci mbooleem gox yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Sant leen, gërëm leen ci teewlu gi. Ñu tàggoog yéen ak njàng mi nga xamante ni am na fii ci résidence Khadim Rasoul ci guddig Laylatul Qadr gi, di ñaan Yàlla suñu borom lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi mu nangul ñu ko te defal ñu tawfeex. Ñaan laat Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillahi al-mujib zil qadar man ghasana fala bi laylatil qadar. Alhamdulillahi al-mujib zil qadar man ghasana fala bi laylatil qadar. Alhamdulillahi al-mujib zil qadar man ghasana fala bi laylatil qadar. Mu'aziman lisaniha fi dari hada gada khayran min alfi sari. Thumma salatu wa salamu abada ala allazi khayrul bariyati bada Muhammadin wal ali wa sahbil kiram maza bi adai bi afdalil maram. Hada wa inni yawma sustitari min al-karim kullama awtari. Ya Rabbana bi bani hadha al-laylati fazur ma hibi wa asma qawlati. Ya Rabbana bi bani hadha al-yawmi هذه أموري وأمور قومي. يا ربنا ببني في كل ما يدور لي وللهدى سلما. يا ربنا بيوم جنانا هب لي وطاهرا لي الجنانا. يا ربنا بجاه النورين هب لي وللأمة في دارين. وزوبنا نجا نجاة وفلاح وزو قلوبنا.
Quincaillerie Daaru Minam mooy ñaanal xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.